Salaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel à travers Univers Info, à travers Senbuzz, la chaîne des leaders, à travers Dakar Buzz. Dalati leen ak jàmm gannaaw ba nga xamante ni sunu borom yóbbu woon na ko mu dem doxali business am. Pawlish ñibbisi na ci réew mi, Sénégal, dëkk boo xamante ni mënu ko bàyyi. Da ngeen di dégg ci waxam saa su ne mu ni waxi dof moo ko yóbbu fu ne. Ci waxi dof jooju ci la ñuy bëgg a waxtaan ak moom tey, waxtaan bu yaatoo yaatu. Pawlish, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm.
Waaw, asalaamaaleykum sénégalais yi, asalaamaaleykum nag monde entier. Ah, di nuyu nag fi ma jógee muy waa Paris Paname. C'est-à-dire su may ñëw foofu damay changer voix parce que France laa jógee, il faut ma changer communication tuuti parce que waa Paris laay waxal. Di saluer tous les Parisiens, di leen remercier parce que ni ma dalalee, yaatal ma, am fa benn souci dox be mange be dormir be. Di nuyu waa Paris yëpp. Ah, di nuyu nag samay xarit yi fa nekk, ku ci mel ne Cheikh Joxdoon, maa ngi koy saluer, ku ci mel ne Serigne Fallou, bàyyi Fallou yi, lu mu am Serigne Fallou ko gënal. Serigne Fallou xam Serigne Fallou lay nuyee nooyee, muy sama xarit bu baax. Moo tax sonn ma Europe, moo tax tiitu ma Europe, moo tax rafu ma Europe, moo tax namu ma daraay Europe, muy Serigne Fallou. Di nuyu jabaram ki tax tey mu am fit ba di ma defal wala mu yërëm ma, muy Fandaw, mooy moo jur yaay Fallou yi. Kan nit bu juree yaay Fallou ak bàyyi Fallou yi ñoo mën a ànd. Fandaw maa ngi lay, jigéen ju mën góor, jigéen ju brave, yërëm jëkkëram, fonk jëkkëram, bëgg jëkkëram. Fandaw nee naa la bu góorgóorloo tuuti day jël, day jur Neymar wala mu jur Messi wala mu jur Cristiano Ronaldo, parce que mérite na loolu, sëy na loolu, gore na loolu, toog na ci loolu. Fandaw maa ngi lay nuyu, di la defal jàmm, yal na Yàlla defal sutura. Di nuyu jëkkëram ki tax mu am doole, ki tax mu bu neexee jur Neymar wala Cristiano Ronaldo wala Messi. Di nuyu Serigne Fallou muy sama xarit, di sama lépp. Di nuyu Cheikh Jordan, di nuyu képp kuy nekk restaurant sénégalais yi foofu, ndax ñëpp ay sénégalais lañ. Capacoli maa ngi koy jëloo njukkal, di ko nuyu, muy laay, nit ku baax la. Ñun fa la ñuy nekk defee lépp, mu sa onk mu sa yuuxu. Di nuyu suñu yaay ji ki jiite foofu, ki tax ñëpp ñëwee, muy Khady Fall, nit ku baax la. Suñu yaay Khady, yàlla na Yàlla defal jàmm. Boo koy nax da nga koy naxee Serigne Touba wala ci Makka wala ci alalam, boole ko daraaki àddina. Sëñ Touba ko ñor ak Makka ak gërëm ay nitam, bëgg ay nitam. Di nuyu tamit ci Ndakaaru, di nuyu suñu grand ki moom ci Ndakaaru, ku baax la, grand Lamine. Yal na Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla sutural, yal na Yàlla may daan kattan. Di nuyu Paris yëpp, mënu maa nuyu ñëpp nag, mënu maa wax ñëpp. Di nuyu waa Paris yëpp, samay xarit lañ, di leen nuyu parce que su ma leen naree nuyu di damay sonn parce que bari nañ foofu, c'est trop. Képp ku nekk Paris di yeewoo Paris dafa sawee, surtout ba nga fay sawee. Ah, ngeen baal ma ci wax ci moo ko français, surtout nga ko fi pipi. Ah, maa ngi lay saluer, ko fa yeewoo di pipi rek maa ngi koy nuyu, wala ngay kaka, maa ngi lay nuyu parce que tous les Parisiens tu es salué. Di nuyu wees wees ni ko samay xarit lañ. Doona bëgg sama benn vidéo bi ma naan donne-moi l'eau fraîche, l'eau fraîche moment bi mënta antu tey parce que il fait froid. Léegi dama naan donne-moi l'eau chaud, moo ka sir, donne-moi l'eau chaud parce que il fait froid. Tëj naa pare, kaay dugg Sénégal tuuti.
Voilà, Pawlish, Yàlla sunu borom dimbal.
Allahu akbar, Yàlla rek ay karim. Su bu dee maa dund ba dem Europe, bu dee maa dund ba yëg avion jàppee ko taxi, bu dee maa dund ba ambassade ma jàppee ko sama néeg, Yàlla rek ay karim. Barke Seydina Muhammad, aw ma mbokk bu dugg avion. C'est la première fois tey sunu famille ma dugg ci avion, kenn dugg. Sëñ bi, bu dee da ngay reetaan, dafa mel ne xamoo sama émission. Sama émission amul reetaan, da ngay téye sa micro rek seetaan. Li wax dafa sérieux. Bu dee man tey, bu dee tey man mii tey su ma nee ba jàppee avion taxi, c'est le travail kii maman la ak liggéeyu ndey, ak liggéeyu ndey ak suñu borom kattan, ak di nuyu waa ambassade de France parce que tey waa ambassade tey ñooy maye, ñooy xaye, ñooy doole. Di nuyu ambassade de France gépp, di nuyu nag sama yaay bisu, parce que nag cooli cooli mama ak waale, di leen nuyu ñoom ñëpp. Waaye sant naa Yàlla de, billaahi wallaahi wa taalaahi. Man Yàlla yow laay dagaan, du ma ñaanal kenn, kii laay ñaanal, kii tax may dund, kii tax ma am kattan, kii tax ma jàppee avion yi taxi, muy Yàlla. Yàlla, man mi sa taalibe, man mi sa doom, man mi sa xarit, foo jublu yàlla na fi Yàlla jublu. Yàlla, Yàlla li nga bëgg saat na, yàlla yaa ko xam, yàlla na ko suñu borom defal. Yàlla, yàlla na nga dee ba dem àjjana. Yàlla, yàlla na nga am bac, yàlla na nga am saison am informatique, yàlla na nga am Porsche Cayenne, yàlla na nga am Ferrari. Yàlla yaay Karim. Yàlla, Macky Sall bu la mayee da nga koy ñaanal, bu la sëriñ mayee da nga koy ñaanal.
Kii ma tax ma toll nii ba am kattan di wax, ñëpp di ma déglu, am naa droit delloo ko jukkal muy Yàlla. Yàlla foo jub, Yàlla fi Yàlla jublu. Yàlla, Yàlla yow mi yaay Yàlla, yaay jabaaru, yaay karimu, yaay muntiiru, yal na la Yàlla sagal, yal na la Yàlla sutura. Yàlla wilaay, Yàlla, Yàlla, yàlla nga am, Yàlla, Yàlla nga am Range Rover ak moto ak kii.
Macha Allah, sa xol a fees. Mais Pawlish, ñu gis ni heure boo génnee Sénégal, boo ñibbisiwaatee, da nga fiy fekk coow loo xamante ne junni kurru la. Am gone gi indi mère bi, am voyante bi indi xale bi, mu mel ni sëy bi bëri na ñum neexul.
Bu neexul yaa xam de. Awra jàmbur, ñaari awra yu daje bëggante, nit ñi naan bëgguñu ko, ku mu neexul yow la de, yow ku mu neexul yaa xam.
Yow da nga ci d'accord?
Barke Alxuraan na ko di ma d'accord ci sëy bii dafa ëpp ci àddina. Da ngaa gis awra bi làkk français?
Non, non.
Japonais?
Non, non.
Indien?
Non, non.
Malien?
Non, non.
Sénégalais?
Non, non.
Parisien?
Non, non.
Wesh wesh?
Non, non.
Américain?
Non, non.
Libyen?
Non, non.
Coréen?
Déedéet.
Zambien?
Déedéet.
Éthiopien?
Non, non.
Naaxien?
Déedéet.
Français?
Déedéet.
Merci. Awra digg na làkk bépp. Kon luy problème bi?
Mais différence d'âge bi la ñu wax.
Amul affaire d'âge, plaisir plaisir la, plaisir rek plaisir la, ak nu mu mënta génnee plaisir plaisir la. Waaye léegi la moo tax nit di jël saabu di masturber boppam, du plaisir?
Bànneex la ci.
Merci. Léegi mi ngi am bànneex ci mag bi. Léegi bànneex dafa mën a weesu nga séy ki nga bëgg di am bànneex ci loolu. Nit ñi looy doyee moom bu ñun fi ñu toll, ñun mag lañu war a séyal, parce que ñun génération suñ dara baaxatul. Mag ñi nañ mën a téye pour mën leen a nengeeñ. Bu séy xale, xale yi ku fu mbart dugg, ku du ruux dugg fa, peñe dugg fa, autodral dugg fa. Ñun nii mënuñ leen dara. Nañ waxtaan ak suñu bopp. Xale bi moo yey sëy mag mi. Mag dafa neex a maîtriser, mag dafa neex a téye. Mag nga nekk mu xoj ko ci kaw la, loo ko wax loolu lay wax. Xale yi da nga leen xoj ñu xojaat la, nga matt leen ñu mattaat la, nga ruux leen ñu gën laa ruux. Léegi boo sëy mag boo xam ne loo ko wax loolu lay def, xale bi moo yey sëy mag bi. Jàppal fi nga jàpp, boo manqué ba billaahi wallaahi ba bàyyi sa mag bi, barki rasuulillaahi, di nga dóor sa loxo ci ëkk. Nit sëy da nga koy jot comme sëy bànneex, ñaari plaisir mën a ànd. Moom jot na mag ji na ànd ak sëy ak moom.
Waaw, mais ñu ci bari li ñuy tiit maanaam mooy kee mag la te moom xale la, est-ce que du maanaam daf koy ŋàcci?
Danoo bind awra mag fii, bind awra xale fenn, da nga ma ñu bind ko fenn.
Déedéet.
Awra du awra.
Moom kese la kay.
Ah.
Leneen raxu ci.
Dañuy waxtaan sérieusement. Awra du awra. Nga xam ne sax awra ba am or jama.
Déedéet.
Awra lu muy am?
Awra awra rek.
Merci. Kon ñaari awra yooyu mën a ànd, awra awra la. Mu soog ñu bind bu mag bi wala bu xale bi, awra awra la. Xanaa kay jot bi la ñuy wax ak neexaay bi may awra awra la. Te nag kay ma xamal la ñaar dose bi yëg ci xale yi moom nga yëg ci mag bi, parce que plaisir 5 minutes la. Mu soo génnee plaisir bi génnee ci nopp wala ci tànk, ci fi sa awra lay génnee. Nga see xale ci awra, ci sa awra lay génne. Nga see xarme ci awra lay génne. Nga see nag bi ci awra lay génne. Kon awra awra la. Te xale yi neexu ñoo sëyalati.
Waaw, mais mbokk yi di génne ne d'accord ci sëy bi nag.
Mbokk yi dal leen gisul ku xale bu leen takk rek. Dama lay wax ñaari baat. Xale yi neexu ñoo sëyal jamono ji, ndax boo géeree géer yëpp, géer Libi, géer Burkina Faso, géer Gambie, pour ñu mën a la dara du yomb. Xale bi dama koy gën a encouragé moom mu gën a toog ci néegu sëyam.
Moom mooy toog wala mère?
Moom mooy toog parce que moo sëy si, day toog. Mère bi kenn du ko muur, muur na boppam ba pare. Nuy muy remee di ko yóbbu mu si naan alaw seyta seet moo koy moo ñëw sëy si. Te jamono ji dafa toj toj boo xam ne xale yi neexuñoo sëyal. Da ngay takk sa jabar yow, takk ko ci farata ak sunna ak Muhammad, mu nekk giwin. Am na mag yi sax ñu nekk giwin, giwin fépp la, di ci xale di ci mag. Daa may déglu? Tey nga seeg xale bu ndaw, te xale yi am nañ xeetu ëddër boo xam ne li mu jaral mag ñi jaraluñ ko xale yi. Xale yi yoo xate ci seeni awra ba mu set. Ovule mënu setal awra, lubrifiant mënut a setal awra, gynécologue mënut a setal awra, parce que kaaj ko yóbbu gynécologue, nga jiital nga dem gynécologue, nga tëdd, mu jël si baaraam def nii une minute, xool xool def nii, nee non amul xet. Déedéet, xet ba ma nga ca biir. Xale yi xamatuñ goowe, xale yi xamatuñ ceeb. Ceeb wax ma la kepp, ceeb nit bu koy naan Ci néegu sëyam. Nit bu koy jigéen bu koy jëfandikoo, boo sawee ceeb rek lay xeeñ. Xale xoola xale bu ci saw ci duus carbonate lay xeeñ. Wala ceebu jaga bu yàqu, wala ceebu tiir bu yàqu, wala nen bu yàqu, wala omelette bu yàqu, wala poto ananas yu xuur yu yàqu yooyu. Loolu la xoola xale bu ndaw bu génnee ci duus ni muy mel, bu setul nan lay mel. Mag dëggantaay, mag yi ñoo xam goowe yi, mag yi ñoo xam ceeb yi, mag yi ñoo xam ànd yu mag yi, ànd yu jël fun yu xonk yi def te léegi xale yi dépassé ànd congaan. Bu dee da ngaa xuret wala nga njàmbataan wala nga tooy, da ngay génn, da ngay génn parce que affaire sëy la ñuy wax. Bu dee da nga am loolu daal, da ngay génn ci kër feebar gi nga ñëw taxaw ta kanam gi di oxo oxo sama kanam mën nga maa wàll. Man Paris laa jógee ci Panam, bu leen ma wàll fépp, Panam laa jógee, France laa jógee. Ok, d'accord, allez, vas-y.
Càngoor.
Xaaral ñu waxtaan ci affaire awra bi, sëy bi.
Non, ci loolu laa la bëgg relancer.
Allez, relance.
Pawlish, lii dafa am bariwul lu muy ama, rawatina médiatiser ko. Ñu ne xele boo xam ne takk na ku ko mat maam wala ku ko mat yaay. Ñu bari li tax ñu koy ñaawlu mooy bariwul ci réew tubaab yi lañ ko doon dégg, wala sénégalais bu ko daan def tamit tubaab ngay takk wala nar. Lu tax tey nga ñëw taxaw vraiment di défendre xale bi ak mère bi, di pousser xale yi naan leen dem leen ngeen takk li nga xam ne mooy mère yi? Jàppoo ni aussi da ngay exagérer aussi?
Waaw, mais xale yi sëyatuñu kay. Su mag yi bëggee sëy, duñ sëy.
Yow xale nga takk.
Xale, non, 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 ak i xale yëpp nangu ñoo sëy de. Xale yëpp nangu ñoo sëy, xale yi ñoo sëyatul. Xale yi sëyatuñu. Sëy dañ koo jàppee contrat 15, un mois, 6 mois mu tas. Xale yi dañoo jàppee loolu sëy, dañ koo jàppee contrat. Te nag sëy xanaa du plaisir yow? Xanaa du plaisir jot ki nga war a jot? Xanaa du loolu? Xale bu jotee mag bi war a toog ci mag bi. Xale bi bu aroo gàttee mënut a jot xale yi nag mu te mën a jot mat bi, mënul dem ci mag gi. Da ngaa foog awra yëpp mën a jot ñëpp. Yow awraam kii la jekku kay na toog ci ki mu jekku. Bu dof doloo ba dem ci keneen te jekku day tas suba. Bu dee kii la jekku, ñu jekkonte ñoom ñaar, na toog sëy. Mag yaa ngi tee xale yi di njaaloo ak ñoom gu 24 heures ci 24 te sëyuñu, di tëj xale yi ndaw yi, di leen njaaloo ba njaaloo 24 heures sur 24, di leen tëj ci néegi, di leen def rapport 24 heures ci 24. Xale na mag bu gisee xale bu ko jot, xale bu mu yëg sentir ko, na sëy ak moom, amul leen luy danger bi. Ray ko kaay ma xaw raw, ray ko, posé newu ko, xaru dakaa jël pour takk ko ñu sëy ci farata ak sunna nag moo xam ne mu koy sëyal di naan di nekk ak moom 24 heures 24. Jëkkër amul mag amul xale.
Mais ñi ci bari nee nañ xaru la, ndax mu xaru weesuwul nga sëy ak koo xamante ni moo la mag, da lay ngacc ba nga jeex.
Yow da ngaa foog ne mag bi sax, xale bi dafa desee deret. Yow mooy deret dafa métti ci xale yi ci ñun nii. Da ngaa foog ne yow am nga deret, yow da ngaa foog ne am nga deret yow. Barke yonent bi, sa deret jeex na. Bu dee ñun li nga dóor lépp, li nga def rapport yëpp, bu doon deret la man kon bu doon non yow nii ñun li def rapport yëpp ci àddina, bu doon takkalee yow sa bos ak sa bos mi ngi Guinée Équatoriale, yow sa bos mi ngi Libye, man sa bos mi ngi fii, ma nga Tuubaatul. Xoola bu ñu doon takkale ay mandiw di ko takkale di ko takkale, ñun sa bos romb na fépp. Yow sa bos moom ma nga ajak-jak, kii moom bosam moom mu nga ca monde entier. Xale bi da ngaa foog ne dese na deret bu meer bi war a mën a ŋàcc. Dañuy waxtaan attentivement. Sëy, man du ma takk sama jabar déjà, man ma war ko jot, jotuma ko, ki mu xoole keneen ko jot, xalaatuma loolu ci àddina. Sëy jekku la. Xale yi léegi min nañ rapport normal pour jekku leen du yomb. Da ngay nekk ak sa jigéen sax, nekk ak moom di def ak moom rapport, muy jël téléphone di manipuler, yëgul sax li ngay def yow, parce que yëgul la, sentiru la. Des fois nga nekk ak kenn une minute nga jot ko ba nga xam ne jot ko, parce que loolu nag, loolu seen affaire yi toll awraam nga awraam tolloon nañ, mën nañoo def rapport, ñaan ñi mën nañoo def sëy, mën nañoo def rapport, parce que sëy foofu la. Sëy da ngay jot ci ki ngay nekkal. Giwin yu bari lu koy indi, nekkal sa jëkkër jotu la, muy mastiqué boppam ba daanu. Léegi looloo waral giwin bi ñëw. Léegi nag looloo indi, gisoo néegu jigéen boo fa gis nga am mu am pâte dentifrice yu gudd yooyu. Pâte, xam nga pâte dafa am pâte di guddi, brosse guddi, loolu ñu babilis, loolu ñuy defee karaw, loolu ñuy babilis. Jàppal ne kii giwin la, parce que boo demee liggéey, billaahi wala fa lay toog di mastiqué sa bopp ba daanu. Yow xamoo li am ci xale yi léegi, capable nañ capable yoo xam ne awra mënatu ci ñoom lenn. Léegi xoola giwin yi, bu ñuy def rapport dañuy jël lasper, léegi dañuy def ba jënd lasper. Xam nga lasper noo jëlee ci awra ne ko tay ba xeer bi dugg tay. Léegi dañoo dem ba seen rapport fa la toll, fa la toll ak léegi fa la toll. Xoola giwin yi dem bay def ay kuddu ci noir, ay mbartu, ay ruuxu, ay bégu naaw naaw, ay biberon di ko dugal seen awra yi. Ñun suñu awra yi mënut a egg foofu tamit, dañuy waxtaan dëgg, suñu awra yi mënut a egg foofu ñun it.
Mais d'accord Pawlish, mais
Ñun ñëpp suñu awra yi di xam mënuñoo egg foofu. Xale bi nag bu jekkoo mag ji bay sëy ak moom dee ci nag ci sax du ma kenn du wax bàyyi ko, parce que sëy sëy la. Njaaloo ak moom da nga koo takk si farata sunna ak Muhammad. Soo waree sëy ak moom, sëyal ak moom.
Dama ne ko tàggul mukk. Xale yi da ngay takk xale léegi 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 nga góobi ko taat wi xeeñ kaldu wala mu xam si wala tiir mag ngay nekkal mu def dégg cuuraay goowe takk ay feram. Xale yi nooy jëlee sa jabar muy takk seenu ndigg, seenu ndigg da ngay rëcc sa awra dugg ci mu dagg sa awra nga jombi doo xam foo ko jëmee. Seen ndigg gisoo xale yi des fois góor jékki rek jàpp awraam bi def ko nii, dagg na bu yàgg, seen bi dagg na ko, seen ndigg bi dagg na. Mais dëgg fer dëgg mooy seen fer yoon dijj yi yu ngay romb naan taj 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 taj, boo jigee ñu xam ne kii fer la takk. Mais xale yi da ngaa dégg ci ñoom day romb nga foog ne góor a romb, doo dégg seen ndigg yi lenn. Xale bi bu waree takk mag bi na ko takk, du ma wax ne mu bàyyi ko mukk ci àdduna, na ko takk.
Congaan.
Très bien. Alors Pawlish, yow bokk nga si ñi njëkk génn vraiment maire bi def live, yow ak Ahmed Cissé ngeen dugg ci xale bu góor bi ci ay waxam nee na yaa ngi jokkoo ak moom di ko encouragé. Mais li ma si jaaxal man dama sentir ni souvent dafa mel ni da ngay fowee Sénégal yi, parce que dégg naa aussi maire bi dafa la fay pour nga défendre ko. Ndax it vraiment du loolu moo tax position bi nga jël nga am ko? Parce que ñi koy défendre ñëpp dañ naan bu dee yow la ku góor doo ko nangu wala doo nangu ñu def ko sa yaay. Loolu ñëpp di wax ñi koy défendre.
Léegi xam nga problème bi, ah man maire bi xaw ma ko ba ma koy défendre, mënu maa fay, maa ko xaalis. Man dama lay dimbali, man du ma défendre kenn xaalis, man damay défendre logique. Sëy sëy la, moo gën mu njaaloo, moo gën mu nekk ci lu bon, moo gën mu nekk ci loo xam ne neexul suñu borom, du dëgg.
Mais le fait que njabootu xale bu góor bi d'accord ñu, ay sëram génne di wax ne lii d'accord ñu ci, mère bi dafa liggéey xale beeg yooyu noonu, loolu tamit Papis danger la.
Ñoom ñooy jox xale plaisir wala ñoom ñooy abal xale plaisir wala ñooy dugal xale plaisir. Plaisir ci nit lay jógee tey joxuñu ko, Yàlla moo ko jox plaisir bi. Xale bi yegg mag bi ba sëy ak moom. Plaisir lu la koy génneloo yombul. Accident génnewu ko, xeer génnewu ko, dóor génnewu ko, ray génne ko, pistolet génnewu lu koy génne. Nit bu la koy génne nga bëgg ko. Kon xale bi dafa war a dem ci xanaa nga xam ne man diw génne ko dafa yomb. Yow nit a koy dóor kuur ci yaram te génnul, nit a koy accidenté te génnul. Gisoo mandiw ci lu mu la fekk, ci li ngay liggéeyee, ci loolu ngay fonctionné, booy def rapport ak ki nga bëgg, ci loolu ngay génne. Bu dee basketteur la, danaa ma may ma 3 points, dama la ñaar. Bu dee trois basketteur la, c'est bu ñu génnee si mandiw et fils may ma 3 points, tak tënk. Bu dee maçon la, aimé aimé fii jox ma brique bi yow ma rax ci kaw, indi ma rax bi yow bi ngi kuule tay. Bu dee intellectuel bi la nag, buy def bi mandiw di génne làkk foofu français, mais bébé, s'il te plaît, baisse beaucoup. Non, tu jamais vu, wallah, baisse beaucoup, encore baiser, foncez ma chérie, foncez, foncez, wallah, foncez. Xoolal intellectuel dëgg, boo déggee fi ñu baissé dana xam kii tubaab la. Merci chérie, baisse beaucoup, non vas-y, vas-y, je suis arrivé, je suis arrivé, ba arrivé. Bu dee jour la, passe ma intervalle yow ma dugal bal bi ci profondeur bi, passe ma doo ko ci bal bi tàll rose dën ma mi ngi rouge dën ma. Bu dee mbër la, tante pre tante pre kenn kenn noonu lañ bàkko kenn ku nekk ni mu lay dikkee. Bu dee caméra man nag cadré ma yow congaan man buy defar bu affaire bu mandiw di congaan man buy mandiw di génn noonu lay waxee. Et cadré ma am ak cadré ma gaaw, cadré ma sëñ Mor Thiam mii jaay téléphone buy génne mandiw li naan e jox ma Nokia bi 43 bi, iPhone baa ngi ñëw, jox ma Samsung bi. Mi ku nekk ak ni mu ku nekk ak ni mu lay dikkee, ku nekk ak ni mu lay dikkee. Bu dee moo bi nag daal ku nekk ak ni mu lay dikkee. Bu dee ku dëkk nag da ngay wax fii eh mu ne la lekk naa pare. Ku nekk ak ni mu lay dikkee, man de fu ne la lay dikkee ci àddina.
Alors Pawlish, pour ñu génn ci foofu, ñu ngi laajte tamit, nee nañu dafa mel ni tamit lii dafay waaj a nekk tendance. Xale yu bari léegi maire yi la ñu bëgg, maire yi aussi ñu ci bari si ñoom xale yi la ñuy wër.
Maire yi neex a sëy, loolu wax loolu lay def. Xale yi da leen ruux ñu ruux la, nga màtt la ñu màtt la, nga bay leen mais mag loo ko def loolee mag nga nekk ma xoj ko, boo ne ko jox ma kër gi dala ko jox. Ku nekk da ngay def du bëgg lu yomb. Sexe bu ne ku nekk sexe amul lu yomb, yëpp a metti te neex, amul lu yomb. Sexe moom buy neex rek lépp day neex, amul lu yomb lu metti. Xanaa xam laay xamoon ne sexe xale ngeen, sexe rek bu jaar yoon rek, bu jaar yoon rek, Yàlla baax na.
Congaan, fi ñuy atterrir mooy mariage Faynara. Polémique yi am bëri na. Faynara nekk une sœur boo nga xamante ni macha Allah gisuñu ko ci benn détail. Sénégalais yu bëri di wax ci mariage bi, ki ko takk fii la xari dugg, fii la nag yi jaar.